Le 7 mars 2017, 9h22 minutes moom moo jot fii ci studio Awa Mbaye, di veillu li nga xam ni moom mooy 8 mars, journée de la femme. Ñu ci profité wu rek di ci seet femmes yi, di leen ci souhaiter encore une fois une très bonne journée. Ñu passé ko suba, Yàlla defal leen jàmm, Yàlla na seen journée bi sax tàmbali tey nag, femmes yi ak ban bi nga xam ni moom mooy seen ambassadeur, vous les femmes, moom mi nga xam ni mooy toog ci studio bi naan yéen góor ñi, moom fàtte na ni. Ayca baan, maa ngi lay ziar.
Jaajëf sama waa ji, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di kontaan ci yow, di ziar Ndiaye, l'homme fort de Ngabou et de Mbour. Nee na ma Ngabou gi sax am na nu muy demee, ma leb ko.
Ah.
Waaye man
Déet.
Yaa ngi koy wax loolu mu waxul de, yaa ngi koy wax loolu mu waxul de.
Waaw.
Waaw.
Non, waaw, l'homme fort de Ngabou et de la Petite Côte, ñu koy ziar bu baax.
Te la Petite Côte nga ko mën a wooyee.
Waaw, Petite Côte mooy ba Joal.
Mbour rek la Mbour rek la mu lamb.
Joal. Ñaari équipe bu première division ya fa ne sax, moom mi actionnaire la ca. Mbour Petite Côte ak Stade de Mbour.
Stade de Mbour.
Di ziar waa Pire Sañoxor, waa US Pire. Union De Pire, man maay président bi foofu, maa ngi lay ziar sama jour yooyu.
sportive de Pire.
Bien ça.
Di leen bëggee.
Am na solo.
Waaw, daaw ba ren maay président bi.
Macha Allah.
Waaw, di leen ziar équipe boobu, waaw, dóor rek, waaw.
Ñu koy lijjanti.
Yaa yéen ñu ko tàmbal bëree daan ñibbi.
Kenn déggu leen fenn de.
Ah, ñi ngi ñoo ci suuf leen nekk.
Ah, ok.
Division régionale leen nekk.
Ah, kenn déggu leen fenn.
dem Mbour ak ñoom seen.
Union Sa coow lu bari yëpp ay kii bi ci suuf la ne.
Di ziar ñëpp. Waaw, mais ñoo ngi doog a jóg.
Ah, ok.
Division régionale dañuy dem ay Mbour ak yooyu, ci région bi la ñuy Pour jéem a yéeg nag dem deuxième division wala kii.
Ah, di ko toj. Yàlla nañu yéeg.
Noonu lañ commencé di.
Baax na, Yàlla nañu yéeg.
Waaw, yow.
Ndiaye, noo def?
Yow amu équipe.
Am naa équipe de.
Mooy sa équipe?
Arsenal.
Ah, mooy.
Maa kii ko bokk. Arsenal day tey lay gis lu mu mës a gis ren rek. Kii Ndiaye, noo def?
Sant borom jamono bu baax, Ababacar.
Maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo siyaar gi, maa ngi nuyu Mamadou Ndoye Bane, maa ngi nuyu waa Sénégal également.
Maa ngi lay baalu àq bu baax de encore une fois. Danoo toog fii démb waxtaane ko, may la tey day PSG bu jàppee Manchester, nga ni ma ñàkk ngaa xam football. Bu ko Manchester jàppee.
Maa ngi ko koy wax sànq.
Wallaahi démb day fii lañ toog mu wax ma ko.
Ah.
Noonu la.
Ba simi la sàpp dina ñaan nga ñëwaat daal di jël équipe bi téyewaat ko.
Law dañuy faral di wax ne ku dugg mag ay yëngal mbana.
Waaw.
Événement yu mag moom, équipe bu mag rek.
Waaw, am na solo, am na expérience bi.
Waaw, jeex na.
Am na solo, ayca.
Paris nag démb yërëm naa leen nag.
Non, Paris kay sa waay.
Man arbitre bi soof na ma de.
Lu mu def?
Non, dafa baadoo la rek.
Ah, mais arbitre ci yoon la ko teg de.
Non, teg ko ci benn yoon.
Ci yoon la ko teg de.
Non. Waa ji amul intention faute ko.
Ba
Dafa jóg. Su fekkoon dafa amoon intention bloqué Mais dafa dal ci conco bi rek.
Oui, expert bi.
Non, arbitre bu baadoola la. Xaw man fu mu dëkk, mais ko baadoola la moom.
Da ngaa far rek.
Non, man Liverpool laa. Man Sadio Mané fu mu ne falaa far.
Yow mi.
Man Sadio Mané rek, suñ ko remplacé sax du ma seetaan match.
Mais yow la moo tax mën a gis ñooy bokk équipe rek.
Man daal Sadio Mané laay seetaan, man seetaani ma sax Liverpool, man Sadio Mané laay xool.
Noonu laa bëgg Liverpool. Waa man mii ban équipe laa, man mi yow ban équipe laa bëggul? Ay ca jaay bu la neexee nañu doxal ni nga ko centré rek, le président de la République de xalaas. Ayca it annonceurs yi nga xam ne yéen a ngi ñuy déglu, biir kër gi yaatu na yàggoo xam ni yéen ñëpp xaj ngeen ci, donc ñu ngi leen di ubbil suñuy buntu di leen xaar bu ngeen ñëwee. Na ko sama mag ja da waxee rek, moom Lamine Samba fii la mburu mi xoyom xoyome waa kay.
Jaajëf Aba, dañuy rendre hommage waa Waalo. Le village de Nder, les femmes de Nder. C'était le 7 mars 1820. Ca leen taaloon seen bopp fële ca néeg ya ca Waalo.
Ndeysaan.
Bii tey mooy sunu 8 mars original. 8 mars suba bi bu ñun ñëpp a ko bokk. Tubaab yee ko créé indil ñu ko. Waaye sénégalais yi tey la ñu waroon a féete. Ndaxte tey la jigéen ñi, ay jigéen taaloon seen bopp. Ndax bañ ñu jàppee leen jaam ak nangam ak i nangam.
Jigéen Waalo
Waaw, kon bokk ñu koy fàttali nit ñi rek. C'était le 7 mars 1820.
Am na solo.
Njaay, xalaas bi ñi ndaw si yéen lay waxal.
Ñun ñan?
Ñun ñii ñëpp ak ñiy déglu.
Ñun ñan la?
Góor ñii wax déglu ak ñun ñii. Xam nga maa yaa ngi fekk may monté, ma naan la doo ko fi dégloo. Déglul.
Waaw, ñun kay ñu célibataire yi, ñun dañoo am lu ñu metti, am nag suñu doléance bëgg koo wax, di wax nag président bu bees bii falu, dañoo bëgg nag mu def fa décret na député yi dem Assemblée nationale voté fa, ndax ñi am benn jabar am ñaar, ñi am ñaar am ñett, ñi am ñett ut ñeent, ndax ñun ni ñu bëri ci dëkk bi ëpp na. Ah, Sondage génn 4,5 millions de femmes sénégalais célibataires. Loolu nag ñaaw na te góor ñi ne ci dëkk bi nangu wuñ ñoo takk. Soo waxee ñu ne jigéen ñi bëgg ñoo sëy, bëgg nañoo sëy, dañoo gis ku ñu takk, ndax munoo yor haut-parleur nekk ci mbedd bi ku may takk, ku may takk. Li góor mën jigéen mënu ko, ndax góor a mën a taxaw ne dinaa takk jabar nangam, dinaa takk jabar sa heure nangam wala at bii, mais yow mënoo ko, dangaa war a mën a toog bañ takk la. D'une part sax ñun am nañ ci part de responsabilité, ndax am na ñoo xam ne moom suñu lambee xeeb xeebaate moo leen lambal. Kii amul oto, kii amul kar-kar, amul kër gu rafet, mënuma yor, wala dafa ñaaw, mënul sañse. Am na ñoo xam ne loolu moo leen lambal. Waaye nag ku wax lii wax la sa des, góor ñu ñu takkul, commencé ko ci yow Ndoye Bane, Mohamed Ndiaye, Abba ba ci directeur rajo ba, nañ jël ñaar, nañ ñu jël dimbale ñu nit Yàlla takk ñu, ndax bari nañ 4,5 millions. Ah, loolu nag koo ko joxoñ ko, nañ ñu dimbali député yi, nañ ko voté Assemblée nationale, voté ko, ñu takk ñu, signé ko. Ku takk at bi jabar, soo toogee 2 ans takk keneen. Suñ ko defee noonu yàggee, suñu jeexul dinañ wàññeeku. Maa ngi lancé ñëpp appel, lancé célibataire yëpp appel, bis bu ko député yi voté wul, nañ génn takk suñu brassard rouge, génn def manifestation ni ñëpp, ndax dañoo am lu ñu metti.
Lii kay xalaas la, mais nag Bane Ndiaye, lii moom cri de cœur la quoi. Kii moom waaw.
Waaw, mënees na koo jàppe noonu.
Waaw, lii moom waaw.
Def na jooyu xol de.
Ah, day na waar de. Lim nañu ñun ñëpp li lim de.
Man moom xam naa ni xam naa da doon def ambiance rek daan ma ciy boole.
Waaw.
Man moom xale bu ndaw laa, yooyu muy wax ni attanu ma ko.
Gars yi nee neen bii mooy xalaas de l'année de.
Man benn bi ëpp na ci man.
Man ko man de sama sëriñ lay déglu. Sëriñ daal lay xaar mu santere ma.
Ma daal takk suuf laay def man.
Mais nag fi mu laal moo am solo, directeur ba, directeur rajo.
Foofu du ma ci dugg ndax li leen muccal muccalu ma, mais gis nga naa la wax benn affaire Aba. Bon, du sa yëpp nag. Parce que lu nekk da nga koy seet sa bopp, du sa yëpp. Mais gis nga sëy wi léegi, ñaar yi ñoo ci am. Ñi duggagul dañuy bëgg a dugg, ñi dugg ñoo ngi bëgg a génn.
Déet waay.
Du ñëpp nag.
Ñi?
Parce que su ma waxee loolu man génn naa ci sama bopp. Mais ñu ci bare bare bari ñi duggagul ci sëy dañuy bëgg a dugg. Ñi dugg ñu ci bari ñoo ngi bëgg a génn.
Ñi ci bari.
Waaw.
Xanaa daa neexul, ñi neexulewul ñoo bëgg a génn xanaa.
Mais sëy boo ci duggul, bu ñu lay yóbbu lu ñu lay wax muñal.
Waaw.
Lu ñu lay muñ loo koy neexul.
Sëy moom mënta neex waaye.
Voilà, moo tax nañu ci tey rek. Gis nga Ababacar. Góor bu bon day tardeel jigéen, jigéen bu bon day tardeel góor.
Ah Ndiaye, est-ce que fait yi xew tamit du ci am benn kii bu mu ciy def, parce que gis nañ ñu ñiy sëy, kii rey na kii, kii da doon xeex ak kii ba daal di dagg lii, kii mu ngi nekk ci, mu ngi génn di weer kii ak yooyu, est-ce que yooyu amul benn kii bu mu ci def?
Waaw, loolu bari na ci. Am na ñu muy ragal.
Gars yi amatuñ
Mais ñi bëgg a takk nañu xool ci couple yi dox. Léeg-léeg ngay voilà ngay dox dajee ki couple yoo xam ne ci yenn endroit yi.
Ay exemple.
Voilà, da lay leer ne biib sëy moom bu ci seytaane amet bariwu ci. Nañu xool ci ñooñu. Mais li leer ba leer daal mooy bala ñuy dugg nañ ko xool.
Mais est-ce que tamit doo wax comme ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi, mais surtout problème bi comme ci jigéen ñi la nekk, est-ce que ñoom du ñu xaw a jéem a di seeni sëy yi ñu koy yemale ci seen biir bañ di ko exposer tamit, est-ce que loolu taxul gaa ñi xaw a Waaw.
Xaw a ragal? Waaw, loolu la aussi. Xam nga technologie bi ak ni mu demee, gars yi léegi dañoo am fi daanaka xale yu jigéen ñu ci bari ñoo yor seen bopp, ñoo yor seen bopp, ñoo yar seen bopp.
Ma ne laajoo ma.
C'est-à-dire loolu moo indi yenn situation, mais nañ gëmu rek. Loo xam ne Yàllaa ko santaane daal, nañ ko ñeme rek.
Lu mënta ñàkk.
Waaw, nañ ko ñeme rek.
Faaw mu am.
Waaw, nañ ko ñeme tey muñalante nag.
Baan.
Gis nga ñi intellectuel yi, jigéen ñi intellectuel yi jàng, ami diplôme, di liggéey, am situation bu baax. Ñoom tamit da ñu ci bari bëgguñoo sëy parce que dañuy bëgg am ku am seen niveau, góor bu am seen niveau ñoom.
Seen njàng gi ñu am.
Njàng mi ñu am.
Ak la ñuy fayee fañ nekk.
fi par exemple Par exemple soo demee Sénélec, célibataire yi dañ faa bari. Matar Cissé daa waroon a dajale ñu maye leen.
Ñene sona seen biir ñoom.
Seen biir ñoom wala
Wala ñu wax leen ñu maye leen.
Te mu ñoo may courant gratuit ba pare.
Waaw, non, na maye gone yi ba pare.
Di may jigéen bi.
Dem sa fële nu mu tuddati Sonatel, célibataire ya dañ faa bari lool.
Ban mi yabaatewul.
Non,
Sa kër gi moo gëppi célibataire.
Sonatel dafa bari. Waa kër gi, non, kër gi bariwul célibataire de.
D'accord, kon baax.
Kër gi bariwul ay célibataire de, kër gi ñu bari takk nañ leen de.
Fii.
Waaw, xanaa stagiaires yi. Stagiaires yi de ñoo fi taggagul te ñoom dañuy jàng.
En tout cas daal baan xale yi moom buñ ko jooyul ci xalaas, ñu ngi koy jooy ci WhatsApp yeeg ci snap yeeg fu ne.
Góor ña
Xale yi am nañ problème nag. 4 millions 500.
Góor ña ne Senelec Nañ jël ci gone yi jigéen célibataire yi fa dem, ñoom Souleymane Diène.
Célibataire.
Xam nga Benn kii nee na ma lu tax sëyu léegi di bari ay jalt jalt.
Souleymane Diène GIGN.
Mooy suñu parents yi, ñoom bu ñu doon sëy, dañu doon nekk ay des femmes de devoir.
Waaw waaw.
Li leen war rek la ñuy xool ñu nekk ci. Jigéen ñi léegi, c'est des femmes de droit.
Waaw, dañoo xam seeni droit.
Ak de lëñbët.
Lii nga ma war a defal, lu ma defee lii defal lii, su ma defee lii.
Waaw.
C'est-à-dire ñoom seeni droit la ñuy réclamer. Bon, néew ma man contre ma ko de. Dañ maa wax rek ma jottali. Suñu yaay, c'était des femmes de devoir.
Dëgg la.
Suñu jabar yi, c'est des femmes de
De droit, ay waa ak droit ak lëñbët.
Mais nag Mais nag ñun tam suñu papa ya dañu daan góorgóorlu, ñàkk jariñu leen daan def.
Ak ñoom.
Léegi góoru 2019 yi wéeru ci jigéen ñi rek lañ fi nekke, mais góor ñi, jigéen ñi nag, ku bëgg a wéeru ci ñoom ñu mbas la.
Waaw, d'accord.
Gaa ñi de buñ lay seet si dañ naan la.
Bàyyi wéeru.
Waaw, léegi bi ci topp.
Gaa yi de buñ lay seet si dañ naan la looy liggéey.
Bi ci topp njaay bii moom ab aawo ko def. Xam nga lu aawo bii def, looy liggéey?
Ay ci lu aawo bi def nga ni.
Aawo bi njaay lu ma xam lu mu def. Non.
Kii nee na boole ci kii banque yi.
Non, banque yi moom, banque yi fal ñoo leen gën a lamb. Banque yi da nga ciy gis kuy sëy ren nga ñëw ni ko alors ana monsieur, mu laax monsieur kii ne banaa ko.
Daf may ah monsieur kat bu doon daa ñëw di wéeru tamit ba.
Waaw, mais fii góor, c'est que problème
Xam nga góor ñi dañoo jàpp ne kuy liggéey ci banque rek am nga xaalis.
Yor nga.
Am nga xaalis, loolu lañu yaakaar, ndax xaalis ba ngay wàññi.
Bari na fay intérimaire.
Waa banque nag dama lay wax ñaar de.
Waaw.
Lu nopp dégg rek loolu la xel di accepté de.
Pour ñoom ku liggéeyee banque rek bëri nga xaalis.
Ah, en tout cas.
Jigéen ñaar jigéen ñi daal li leen tax a lamb, góor ñi ci boppam ñoo defatul ci ñoom.
En tout cas daal baan yow ak Ndiaye yéen lay waxal. Génnee guleen fi solution bi kii jooy.
Solution.
Kii waaw, solution yéen fi ñu toll nii.
C'est que ñi ko mën dañoo war a takk ñaareel, ñi ko mën.
Waaw. Même aaw bi ak nu mënti mel.
Waaw, ñi ko mën dañoo war a takk ñaareel.
Baan mbaa xam nga ni problème mu damay dem wut ñaareel ak ñii wa koy takkeeg yooyu, loolu du problème de. Xam nga fan la problème bi ne? Du takk ñaareel bi, du dem jàkka ja.
Foofu ne.
Du ñuy jox ay jinjeer yeeg yooyu.
Waaw.
Wax ko aawo bi, foofu la problème. Boo takkee ñaareel ba noppi.
Non, Déedéet, da nga koy takk ba pare doo ko wax.
Wax bi.
Loolu lan ma ci problème?
Waaw, ok.
Yow aaw bi dalaa jur wala dalaa jënd wala day sa yaay wala say sa papa, da ngaa takk ñaareel après ngeen ko waaw ñoom.
Xoola.
Mais da nga koy takk pare ko doo ko wax.
Xoola Aliou Ba mi ci machine ba yambar gi naan bu la aawo bi dee mat ñaareel ak ñetteel looy doyee. Xoola kii, xam nga ni 4 millions 500 ya utoo ci benn pexe kii wa ayca.
Moom président la interpellé. Xale bu jigéen bi. Dafa bëgg ñu dem Assemblée nationale.
Waaw, voté ko.
Voté benn loi.
Waaw.
Ah, nañ ko déglu président.
Lii de assemblée.
Président assemblée yi njëkk a bañ sax.
Assemblée bu duggee ci lii dinañ dugg lu seen yoon nekkul. Nañ dem.
Njaay, aaw bi wax lu mu def.
Wax ma ko.
Aaw bi dafa am wuccu. Mu fiir. Fiiraay gu doy waar. Xam nga lu mu def? Jël jëkkër ji, boole kook benn xaritam bu jigéen. Ñuy def naka sudul noonu di ko filmer. Waxuma la jabaram de. Aaw bi moo jël jëkkër ji, boole kook benn xarit ku bu jigéen. Ñaareel baa nga fële yëgul lu xew. Ñuy filmer jëkkër ji ak keneen, ñuy def naka sudul noonu. Ñu jël vidéo bi, yónnee ko ñaareel bi, ni ko xoolal sa jëkkër li muy def. Pour ñaareel bi mer tas.
Looy wax ni?
Waaw.
Te pexey aawo bi la.
Te pexe aaw bi la. Ndaw si wax naa ñoo moom ba ñu kii vidéo beeg yëpp ba pare. Man ko ñii seeni kanam feeñul, noo def ba xam ni kii sa jëkkër la? Mu ni xàmmee naa sama yeeli jëkkër ak ay cooncoom ak Ak Et cetera.
Waaw, baax na baan, yemal foofu. Baan, yemal foofu. Baan, baax na, du xàmmee ne yeeli jëkkëram.
Waaw.
Waaw, nañ ko déglu.
Di wax rek jigéen ñi nañu yeewu, ndaxte jigéen wujje jarul ñaawoo, wujje jarul yenn yi. Pour jële fa sa wujju jarul di def yenn yi. Ñun ay doomu aadama la, jigéen nañu te dee day am. Di def yenn image yu ñaaw yi, sa morom di la ko defloo parce que daf la bëgg wutal jëkkëram pour ngeen ànd di sot wujjam, nga di ko nangu. Loolu jigéen waru koo def. Man daal kii la dafa jël jëkkëram boole kook xarit bi, jëkkër ji sëy ak xarit bi muy filmer. Mais Wanewuñu seen kanam, kanam yi dañ koo karabu yi. Mais yow boo xamee nit ki, boo xamee waa ji, dinga ko xam. Bu dee tamit ku jigéen ki la, ñi ko xam dañ xam néegam ak garab ak darabam. Léegi jël kii yi, filmer ko, yónnee ko wujjam. Léegi wujj bi xool, xamee ne ki jëkkëram la, waaye nag comme dafa yeewu doful, mu dal ne tekk, ragle li muy ragle te sonnul, daal di koy xamal ne lii, parce que buñ la fi jëlee bëggee jële def mystique ba sonn kiiwul li la ñuy def, mais nga am xol, sa wujju am xol, yow nga def loo sa jëkkër loo xam ne naqariw la, metti la, te ngay jigéen comme moom, pourquoi mu war a metti sa wujj boobu? Kon jigéen ñi nañu yeewu, moytu piège yooyu du ci dugg, ndaxte jigéen dafa war a yor image bu rafet. Jamono ji toll jigéen ñi di sëy mel na ay xaj, ay mala yuy sëy, di filmer seen bopp, yooyu dafa rafetul. Danoo war a delloo si waat xel yi ci Yàlla, te xam ne mujj mujj dañuy dee. Nga mujj ñi la xam di gis image, di imaginer image yu ñaaw yooyu, góor jaru ko. Te loolu ko fi dëjul, wax dëgg Yàlla, Yàlla dëj ko fi, waroo ko fi mën a jëlee.
Ginnaaw kanam feeñul, naka nga xam ne xamee ni kii sa jëkkër la, ak naka nga xamee ni sa xaritu wujj la? Naka nga ko xamee? Naka nga xamee ni kii nii ku góor ki sa jëkkër?
Ni ma ko xàmmee, pour te dire, defe ne comme yi jigéen yi kii ci YouTube bi rek, ma xool, ma ne ko waa photo kii de yow la, kii de yow la. Ma wax mu doon nëbb lii balaa xale yi ko gi. Ma ne ko kii yow la, xoolal sa molin yi di lii yow la, loxo yi yow la, te nii ngay façon doxalin bi xam naa ko, yow la. Ma commencé wax, ma jóg dem kàbbare, ma ne xaaral ma am ànd ak dal, ànd ak sama sang-froid. Ma ne ko yow sax yu bon yi ñu lay envoyé. Mu ne kii day man, kii di couple jàmbur xanaa gi. Ma ne ko yow kii yow la, maa la xam, xam sax kii xam lépp. Mu jaxase wax ji. Ma daal di xam nga sa waay boo ko jàppee rek, lu mu def ak li mu deful danga koy xam. Ma daal di comprendre. Ndaw si mës naa ko gis benn yoon. Léegi profilam, xam nga photo loolu nëbb nëbb nit a ginnaaw di la jël, mais am na loo xam ne boo xamee nit ki di ko xam. Dégg nga, ma ne ko lii de pexe aawa la, mais man duma diw diw ma nga xam ne noonu lañ ko defoon ba sëyam tas. Lu tax kii di jigéen, man may jigéen, affaire bi naqariw ko, mu ni pat. Lu ma wax mu ni pat. Ñu waxaat ci may ceeb, dañuy wax ma ne waa man kenn def loowu ma loolu, kenn def. Ma ne ko yow maa la xam, te sa jabar mën na la jouer tour boo xam ne comme loolu wax nañ ko sama benn xarit ne noonu la ko wujjam def ba mu tas seem. Loolu la foog ne bu ko def comme fexe bu ne def na ko ba bëgg di la wutal as ndaw. Mu ni pat, lu ma wax mu ni pat. Ma xam ne moom la, te rus naa jël image yi di ko publier. Man nag ndaw soosu ma bëggoon rek, xam naa, gis naa image yi te maa ngi ko yor, te xam naa turu borom. Mais sama waay, kii sama waay la, billaahi wallaahi tallaahi, ko ma tegal kaamil ma waat ko, moom la. Moom nag day def loo xam ne boo ñëwee fekk ko nii, jàpp ci loxoom sax, mu ne la du man. Loo mënti wax mu ne la du man. Man image bi ma ko gisee en tant que jigéen, damaa rus, damaa rus, wóor na Yàlla. Ba léegi bu ma ko xalaatee dama naan naka la wujju taxee nit di def yenn yi. Ah, teew loo ci jëlee, loo ci jëlee kee takku ju ko def nañ luñ koy def. Te man fase ju ma, parce que je suis pas naïf. Lu may fase du jóge ci nit.
Baan dafa wax lu am solo. Yaa ngi doon commencé sax lim après ci la Njaay dogg nga doon wax moom xàmme na ay yeelu borom këram. Xàmmee na yeneen ba ci wax na ni moom xam na xeetu doxalin boobu. Noonu la
Mu ni waa ji xam na ni jëkkër ji xàmmee naa la, yow la. Jëkkër ji waxul lu leer, mu ne ko yow la, teg ko choc ni ko yow la. Waaw, moom jëkkër ji bon xam ne, xam nga tey jii soo daanoo da ngay xam ne daanoo nga. Xam nga am na góor yoo xam du ñu mu mus a avoué ni man la. Mais da ngay xool xam ni moom la, moom la. Ah oui, xam nga mi ngi noonu.
En tout cas yim ne seetlu na ko de, bu dee dëgg la, am na seetlu baa mu bëgg jëkkër ji.
Waaw.
Bari na fii Sénégal ñoo xam ne boo fotoon seen tànku jëkkër wan leen ko duñ ko xàmmee.
Waaw.
Nga foto seen loxoy jabar wan leen ko duñ ko xàmmee. Te gis nga détail yu ndaw yooyu, jigéen ñi dañ ko bëgg.
Waaw.
Waa ji am na, femme bi am na seetlu de.
Mais yow am na ñoo xam ne.
Mais comme xam na ne plan lañ ko doon tegal doxul.
Waaw.
Na ko boole rek ci jëfi seytaane.
Waaw.
Te say toog ci jëkkëram.
Xamul lu am solo lu mu wax, lu mu wax. Nee na lu tax lii nii wujjëm bi ku ko yónnee Moom mettiwu ko, moom mu koy metti moom.
Ah, naturellement.
Gis nga grandeur boobu noonu.
Waaw.
Mun ko yow la war a gën a metti, yow mi ko yow mi xam.
Yow ngay femme, may femme.
Ba noppi nga xam ki ko def.
Waaw, nga xam ki ko def.
Xam ne lu dëggu la aussi.
Waaw, lu tax mu may metti man te mettiwu la yow?
Te waa ji ñun ñaar a ko bokk.
Waaw, kon kay dalaa war a metti nit.
Yeel yi ñun ñoo ko bokk.
Waaw.
Yi ma ci xàmme yëpp ñun ñoo ko bokk. Ah waaw.
Ababacar.
Waaw.
Xale bii ngeen di gis, Serigne Muxtada Mbàkke la tudd.
Kii kay réeram bi daa bëgg ay commencé yàgg yaay.
Dafa réer.
Waaw.
Serigne Muxtada Mbàkke xale bu ndaw la. Moom ngeen di gis ni. Jox nañu ay numéro pour bu ñu ko gisee, mais mënuñu ko joxe ndax dañuy bañ saay-saay si laxasu ci. Mais képp ko xam daal gis nga benn xale bu war a toll ci ay 3 ans et demi, tudd Serigne Muxtada Mbàkke, Touba Xayr la dëkk, fexee la jokkoo ak ñun.
Te Ci biir élection yi la ba léegi la xale Waaw, réeram bi metti na trop, Njaay.
Ban? Ci la réere. Bi ci topp ban?
Waaw, léegi da nga may may ndaw si jànq bi ëmboon doon am doom hôpital démb. Jël taxi, fàtte fa ay bagaasam. Waaw.
Da doon matu.
Waaw, matu na ba pare ba jël jóge hôpital, jànq la, day liggéey ci kër. Fàtte fa saagam, carte d'identité am ak bagage am yëpp yi mu demee woon hôpital, ma nga ca oto ba.
Moom moo demoon hôpital wasine.
Waaw, moo wasin.
Waaw, kooku moom mënees na koo jéggal lool.
Waaw, kooku moom Ku ko gis daal
Ndax wasin yombul. Ba wasinee dugg ci taxi bi, loo fa fàtte mënees na la ko borom taxi bi. Nañu dimbale.
12 000 francs ma ci nekkoon ak ay këyitam.
Même na déedéet, këyitu xale bi sax kay.
Waaw.
Parce que am na yoo xamante pour xale bi ami këyit dañ la koy laaj.
Kayit yi la gën a yittewoo. Kayit yi la gën a yittewoo.
Waaw, donc na taximan bi teel a yëglu.
Waaw,
Alaaji Assane, nga jéggal ñu, lii nag du communiqué, xalaas la.
Voilà, polyclinique la jógee, doon dem parcelle.
Loo ci dolli mu doon communiqué nag.
Unité 18. Non, xam nga li mu nekk amul doole ba pare am doom.
Te doon am Seen weer sax lañ nekk ñoom femme yi.
Jóge Waaw, ñoom femme moom lu leen wax la.
Lu ñu réer la mën nañ ko wax.
Njaay, femme bi lu ko dal?
Femme bi day ban.
Moo doxal.
Dafa nekk ci benn entreprise.
Waaw.
Waaye la mu fay dund, te benn collègue am bu góor teg ko ko, tax na doyal na ci entreprise bi, te sax loolu doyul de. Kilifa yi jiite entreprise bi, ñi ngi ciy pexe moom dàq ko, bàyyi fa ku góor ki ko teg problème yi, te dañu koo tooñ. Déglu.
Léegi maa ngi fi commencé liggéey 2014. Maa ngi doon doog am samay 23 ans, 24 ans. Ñu jël ma, ma commencé liggéey. Ba ma ñëwee, sénégalais moom rek moo doon sénégalais ci société bi. Indi ay affaire raq, ne ma waaw, dinaa la jàppee comme raq, dinaa la taxaw, affaire yooyu noonu. Suy jënd ndékki jëndaaleel ma, buy ñëw wan ma daal intérêt, comme si moom daf ma jàppee comme raq réellement. Ñu commencé di wax ay wax ñàkk fayda. Su waxee ma fenatal ko, mel ni dégguma ko. Mu dem ba ci digg bi mu doxaan ma carrément. Ma ne ko je t'arrête directement parce que man liggéey moom ma fi indi. Nobanteeg doxaanante taxuma fee ñëw. Ko waxati que ce soit la dernière fois. Mu insister di commencer di def ay propositions indécentes. Ma gën a dëgër ci li ma wax, ne ko soo arrêté wul dinaa wax ak samay kilifa ñu wax la nga arrêté. Depuis jour boobu mu xamal ma ouvertement que ni man déclaré na ma guerre, ndax aw ma pour yemale ko wala di ko wax li ma ko wax noonu metti ko. Jour boobu ba léegi ci laa gëj a am jàmm. Li ma lay wax ni mu commencé di yàq sama der ci biir société bi, di wax ne man damay tëdd ak patron yi, patron yi dañ may yóbbu ci hôtel yi, naar yi dañ may dugal fu wax yu ñaaw yoo xam ne rus naa ko sax nettali doomu aadama bi. Di ma gën a sib ba sama liggéey mënatuma koo def normalement. Ci laa un jour may génn, ma teg sama téléphone, ma enregistré ko, ma dégg muy wax yépp, enregistrement yooyu mu ngi ci man. Lu nekk mu wax ko, lu ñaaw lu ne mu teg ko sama der bi. Day ànd ak paawu 70 ans yeeg bu kii tayee kii jël suba alkale. Bi ma ko enregistré, ma ñëw ma déglu ko. Ma ko dégloo, ma ñëw ba ci moom, ma ne ko waaye yow wax yi ngay wax ni yëpp ci man pour lan? Yow lan nga ma xamal? Mu ne ma waaw, yow xamagoo ma sax, lii commencement bi rek la, gisagoo dara, dinaa la war man may kan, dangay wax rek mënoo dara. Mu ne ma waa baax na. Léegi ci laa ko ne man damay dem ci kilifa gu mag gi, ki ñu chef ñun ñëpp, ma boole kook yow, ma tegal ko audio yi pour nga may ma jàmm parce que sonal nga ma. Ci la commencé tiit, mu commencé teggi tànkam. Mu bàyyi ba ñëpp ñibbi ba ñu des fa mag moom. Mu ne ma waaw, man dama juum, nit day juum, maa ngi jégalu, li ma wax yi waruma ko wax, dootul amati. Sama xol dafa neexul woon fan yi, moo tax rek ma def li, mais maa ngi jégalu, dootul am. Ma bàyyi, boolew ma ko, waxuma dara. Ndekete tey la Waalo gën a aay, lu mu doon wax lu ne yokk na ko. Ñëpp, képp ku fi liggéeyee jox na la sama numéro, ouvrier yeeg képp kuy góor ku nekk ci société bi, quel que soit looy liggéey, day dem jox la sama numéro ne la woo ko, jigéen bu facile la, boo ko woowee di nga am dara, boo koy woo mu lay jox boppam, dafa oyof sër.
Wax ju salte bu ne mu wax ko ci man. Mu am sama oto fi ma koy gaare, parce que ma wàcc ñaari yoon fekk ñu bënn samay pneu. Ma ñëw di ko wax gardien, mu ne ma gis na fi benn waaye à deux reprises, mu décrire ma ni mu mel, mu jox ma apparence. Léegi mu ne ma en plus man loolu sax gënul garaaw, li gën a garaaw mooy dama la ko naroon wax sànq ci bëccëg. Moom même nit ki laa fi gis mu ñëw fi ànd ak ñaari xale yu góor, mu yor benn bouteille di ko sotti ci oto bi. Moom muy ñëw, ñu gis gardien bi di ñëw rek, ñu yéegaat ci oto bi ñu nekkoon dem seen yoon. Mu ne ma mais xàmmee naa ko, même nit kooku laa fi seen keroog muy bënn pneu yi. Mu ne ma léegi man li gën a dal sama xel, danga fiy gaaree sa oto di ma fay ma la koy gardeel, mais li nga may fay man jaraluma loolu, su ma sañoon nga dem gaaree ci feneen, parce que lii mu ngi bëgg a garaaw. Def ma ay menaces yu grave ba samay collègues fii fekkee nañ ko, ñëpp na ma te lii il faut nga jóg ci, parce que mu ngi bëgg a egg ay proportions yoo xamante ne dootoo ko maîtriser. Loolu wëlbati ko woo patron bu mag bi, sénégalais bi, boole maag moom, wax ko lu ko neex, sosal ma, nettali histoire yi ni mu ko arrangé, modifier version yi. Kooku ne ko ah yow kooku nga ñëw rek mu attaqué la xuloo nii. Mu ne waaw, man dama kaa gis rek, defuma dara, waxuma, ma ñëw rek attaqué ko, xuloo, indil ko riir. Kooku ne ko loolu doy na waar, léegi may ma man ma woo ko téléphone laaj ko. Ci la ma patron sénégalais bi woo téléphone laaj ma, ma wax ko sama version, expliqué ko yëpp, wax ko enregistrement yi, ni ko d'ailleurs sax man sama famille nee nañ ma naa dem porter plainte. Mu ne ma bul porter plainte, ñëwal fii ci sama bureau suba ñu waxtaan ma ak yow, bu ñu waxtaanee dinañ jubóo, moo gën ngay dem porter plainte directement. Ci laa dem xëy le lendemain dem wuyu ji ko, ñu toog maak moom waxtaan, ma tegal ko enregistrement yi mu déglu ko. Bi mu ko dégloo, il était choqué. Mu ne ma lii ku ma ko nettali woon duma ko gëm, ndax waa ji soo ko gisee nekk na naafeq boo xamante ne dangay foog ni ku baax la, jub la, yaru, ndeke mii kër la. Léegi may ma ma woo ko téléphone. Ci la ko woo téléphone, mettre ko en garde, xas ko, ne ko dama bëgg kii xale bu ndaw la ñëw fii di daan dooleem, dama bëgg nga bàyyi jàmbur bi, xamaloo ko dara ba di ko waxal quoi que ce soit, liggéeyal sa liggéey nga bàyyi ko, sinon man dinaa la lijjanti personnellement. Mu ne d'accord, bàyyi na. Léegi mu ne ma man dama lay ñaan bul porter plainte, bàyyil plainte bi, je pense que li ma wax ak moom nii dina régler, mais nag bu ko bis bu ko defaatee man maa la ko wax, jaru sax ngay ñëwaat fii, demal directement police nga porter ko plainte, parce que kii yi muy wax dafa grave. Ma ne ko d'accord. Semaine boobu mu réglé benn ñaari fan, ñetteeli fan mu commencé waat ci li mu nekkoon, di ma attaqué, xuloo, di ma sonal, fitnaal ma carrément. Ma ne balaa may dem police, comme waxoon naa kilifa ba pare ba mu ñaanoon ma njekk, naa ko woo téléphone ne ko dinaa dem porter ko plainte parce que arrêté wul. Ma woo ko, woo ko téléphone, jotuma ko. Après ma dem police déposer sama plainte, ñu convoqué ko police, mu ñëw. Bu mu ñëwee ñu laaj ko. Au début muy wax ay waxu picc, ay waxu naq saxandal, naan déedéet man defuma lii, waxuma waxuma. Kii ne ko kii dafa am ay preuve, boo avoué wul moom day poursuivre plainte am, te dinañu ubbi enquête ñëw ci société bi, te bis bu ñu découvrir ni tu es fautif, lii délit la, diffamation la, dañ lay saisir. Mu ne waa man sax am na yoo xam ne man maa ko wax, commencé di avouer benn par benn. Ma ne leen comme fii mooy këru yoon, bu fekkee ne il s'engage pour la ultime fois à me laisser tranquille, mën naa retirer plainte bi, parce que lii harcèlement sexuel la, diffamation la.